Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Ana Abdullahi jikan Usmanu jikan kuma Abdullahi ya taho zuwa gare ka, ina gaishe ka sayyadi Barhamu, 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 ya da Abdullahi an ya tu sayyadi Barhamu, don ka an kayo duniya, don ka an kayo lahira. La ilaha illallah, kai ne da mabuɗin shiga aljanna, shehu ya muga kai mu. La ilaha illallah, kai ga Shehu Tijani, kai wurin Nabi shehu mai kabla ka muna hannunka gabas da yamma, dama da hauni, kudu har arewa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyooti kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala suñ kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Mu mel ne diggante Mamadou Tamba mi ak Soufié bi, seen waxtaan wi xam naa ne dafa mel ne waxtaanu borom xam-xam la, waaye tamit képp koo xam ni da ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu te muy dëgg ci yow, boo fekkee waxtaan woo xam ne nii dafa concerné islam, am nga ca xalaat, war nga ca am xalaat. Boo ko ci amee war nga ko ca am, boo ko ci amul war nga ko ca am, te jàpp ne la ngay wax dina am njëriñ. Man de Mamadou Tamba defe naa la tudd. Man li ma gën a jaaxal mooy yéen li ngeen di gëm, Yonent bi salaa salaam dafay feeñu Cheikh Tidiane jox ko salaatul fatiha, ngeen di ci topp di ngar-ngari di rey seen bopp. Maanaam loolu ban aaya moo nu koy dëggalal? Loolu de bëgg nañ ko du ko indi. Man nag aaya bu koy weddi moom dama koy indi. Aaya bu koy weddi, aaya bu koy weddi mooy lan? Yonent bi salaa salaam de ab yonent la, te suñ borom sariyatul islam yi la ko yónni woon, mu war koo jotle ay jaamam, te ba mu ko jotlee ba mu mat, ba mu mat nga xam ne dara desatu ci. Lan la wax? Daf ne yow ma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum. Kon yonent bi salaa salaam ku dem ba 21e siècle, xaw ma 23e siècle, nga gis ko ci, nga ne gis nga ko ci nelaw, nga ne laa wax de, waxuma ne gis nga ko de, nga ne gis nga ko. Loolu xel mënu koo nangu, ndax yonent bi salaa salaam kon te loolu bokk ci jaamu yàlla, li ko waa jooju di lang-langee bokk ci jaamu yàlla. Te seen waa jooju ak place bu ngeen ko mën a jox nag laa la wax, aw lay wàccut ci moom. Kenn yónniwu ko ci nun, kenn yónniwu ko ci yéen ñooñu, kenn yónniwu ko ci yéen ñooñu. Jaamu yàlla nag bu njëkkee ba yonent bi salaa salaam dem ay siècle yu bari, nit ñëw ne leen joxaat na ma loo xam ne nii ci lislaam la bokk, ci jaamu yàlla yi la bokk. Wax dëgg yàlla, bu ngeen dee nit du ngeen ko jël, ndax loolu day weddi ab yonent, ndax ab yonent kitmaan dafa araam ci yonent, mooy nëbb dara. Kon loolu da koo xaman ba pare nëbb ko, wala ñun daf ñu ko yéenewu doon, daf ñoo yéenewu doon jaamu yàlla googu. Xam nga loolu xel mënu koo nangu, ndax wa maa arsalnaaka kaafatan linnaas, loolu la ko yàlla yónni. Kon képp koo xam ne nii bëgg ngaa dugg ci lislaam, yow la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxtaan, yow ma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum. Keneen comme mën a doon lam andi bu ca kenn daliloo, ndax nag al aqwaawul ulama yustadallu laha wala yustadallu biha, te kooku dalilam jooju amul ci alquran, mu ne su ko amal dalil ci alquran ak sunna. Kon dëgg-dëgg loolu xel mënu koo nangu. Moo tax benn borom xam-xam bu mag Ibnu Siri def ne woon inna haasal ilmu diin fansuroo an taxusoona diinakum. Ay waay, yërëm leen seen bopp, xool fi ngeen di jëlee seen diine.
Jële leen ko ci ña ko jële woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sahabatu rasul, ba mu agsi ci waa ahlu sunna yi. Lii ngeen topp yëpp ay subaat la. Subaat yi ngeen topp nag sànq leen dong lay def, réeral leen rek, gën leen a réeral rek. Xam naa nag képp ku Yàlla nar a dimbali da ngay dem mu jàgg nga gindeeku, ndax nu man mii ci laa bokkoon, te ñu bëree bëri ci groupe bi xam naa bokkoon nañ ci, waaye dañoo dem mu jàgg Yàlla dimbali leen ñu gindeeku, xam ne lii ay caaxaan la, ñu dem jaamu ji Yàlla. Bokk Yàlla na li Yàlla gindi. Man de loolu rek laa leen di ñaanal, parce que xam naa ne soxla ngeen Yàlla dimbali leen, gindi leen. Wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw Assane, xam nga ñii moom wax dëgg Yàlla dañ leen a war a ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala gindi leen, ndax dañoo réer rek, dañoo réer rek. Man li ñuy def yëpp dañoo jàpp ne dañoo réer. Xam nga Cheikh Tidiane mais ñuy siyaare ji, gis nga Maroc boo fa demee da nga fa gis koo xam ne nii boo ko laajee saw yi Cheikh Ahmed Tidiane Sy du la ko wax, xamu ko, xamuñu ko, xamuñu ko. Nga dem Égypte, Tunisie bi nga xam ne nii ñaari réew yooyu rek mooy réew yi gën a bari ay sufiyanke, muy Maroc ak Égypte. Waaye li leer te leer mooy am na ñoo xam ne ni ci dëkk boobee xamuñu kan mooy Cheikh Tidiane. Seen siyaare yi ñuy def ak yooyu nag, maanaam comme gëmuñu sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne laatu saddu rihaalu illa ila salaasatin masajid, masjidul aqsa, masjidul nabawiya, masjidul arab. Ñetti jàkka yooyu rek mooy yi nga xam ne ni dagan na nit takk aw fasam wala gileemam wala jënd billet avion dem fa di siyaare ji. Waaye ñoom dolli nañ ci ba xabru Cheikh Tidiane moom. Kon loolu, kon ñoom dañoo weddi lépp l'islam, saxal fi seen mbiri bopp loo xam ni mënuñu ko amal aw lay. Gis nga li muy wax nii naan ma demal jàng lool, nga naan ko demal yow moom yaa war a jàng pour andi lu muy layale li muy wax, mënu koo am, mënu koo am. Loolu moom xaaruma ko ci moom, parce que leer na ma ne amul benn aay baqara ba mi la jëndee wanaas bu mën a layal lim gëm moom, lim gëm lu koy layal mënu koo am. Te man li koy weddi am naa ko, lu koy weddi am naa ko. Yow ma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum moo ko weddi. Man dama am li weddi li muy lim gëm, te moom amut lu weddi lu dëggal li muy gëm. Waaw, loolu moom mooy problème bi. Waaw.
Waaleykum salaam mbokk, na nga def? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Yow loolu nga wax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Maroc am nañu ko xamul. Su ci waat jotee woo ma, ma waat ko. Waxuma la Maroc de, mais fuñ ko suul laa wax, fuñ ko suul wilaya boobu am na ñoo xam ne xamuñ ko. To man ngaa taxaw ci raw dum weer ba weer dee, ay Sénégal ngay gis ñuy dugg foofu di génn, di raam, di fobeere, di def ku ne, mais Maroc yi xamuñ ko de. Waxuma Maroc de, mais wilaya bi rek xamuñ ko laa. Waaw, foofu ñu koy denc. Maroc yu bare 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 seen tànk mosu fa teg, xamuñ ko. Waaw, xamuñ ko de. Sunna lañu dund Maroc, sunna lañu dund. Caaxaan yi nekk Sénégal, Sénégal la yem de. Caaxaan yi nekk Sénégal, Sénégal rek la yem. Fu ñu dem nag yóbbaale ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Naka coono yi? Xam naa ne de dem ma Maroc, mais man image yi may gis moom ñuy wane bàmmeelam bi moom, mosuma faa gis ab marocain bu xees moom. Image yi ma gis yëpp, vidéo yi fay jóge yëpp ma gis ko, man laa doo fa gis benn naar bu xees. Ay sénégalais daal nga fay gis ñu naan yaa xaw ma nguur gi yaa ci toog ak xaw ma nu ko waa ji waxeetee woon keroog. Subhaanallah, nguur gi kay nguuru Yàlla la. Naan nguuru kawe yëpp yaa ci toog ak man daal xaw ma nu ko waa ji ràbbe woon keroog ba ci vidéo bi ma gisoon fi, duggoon na fii sax ci groupe WhatsApp, groupe bii. Mais li nga wax moom dëgg la moom, Marocain moom joxuñu ko benn gëdd moom. Sénégal yi daal ñoo fay dem di bokkaale, di ñibbi si naan ay ziare Cheikh Ahmed Tidiane ba at mu jot ñu am ñu dem. Yàlla nañ ci Yàlla musal, amul benn njëriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw mbokk mi, loolu ngay wax noonu de, waat naa ko ci Yàlla, su ma doon wut ñu ma ko waatal doo ci wét de. Ñi ci wet ñi nga ci àndal waat bari na de. Ay xaritu Maroc yi rek la am yoo xam ne Maroc lañ nekk, ñoo xam ne Maroc lañ nekk, am pagaay duñ jeex. Wallahi asi Yàlla xam na loolu, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, groupe Daaru Sunna. Cheikh Abou Jamil, ñu ngi lay nuyu bu baax. Leeral li am na solo lool, leeral li am na solo trop trop trop. Mais nag li leen ko yóbbee ñoom Tijaan yi, maanaam Seex ci boppam moo rëy seen bët, moo rëy ci seen xol tamit. Seex moom lañ teg foo xam te ni teguñu fa kenn, teguñu fa keneen keneen. Ba lu leen Seex wax duñ xool ndaxam lii mën naa nekk waaw wala déet. Ñoom dañuy gëm rek daal di gëm loola. Seex benn doomu aadama la rek, Comme man, comme yow, comme suufi, comme Tambédou mii di wax fii di sotti ay audio yu lu jeex. Mais buñ jëloon rek Seex teg ko muy benn doomu aadama comme ñëpp, kon duñ ci sonn. Kon même buñ gëmee tarixa tijaan tamit, buñ demee ba gis ni lii wute naa sunna, dañ koy mën a jéggi jàll. Mais déedéet, fañ teg Seex moo rëy ba lu mu leen wax, même bu wuteeg lu sunna wax, ñoom duñ mën a gëm loolu daal, dañ koy continuer rek gëm. Duñ mën a weddi loolu laa bëgg wax, dañuy continuer gëm. Comme que Seex a ko wax rek, dañ koy jël consommé ko, donte ne wuute naag wax Yàlla, wuute naag wax yonent sallallahu alayhi wasallam. Te Seex nag warul toll noonu, parce que Seex Yàlla yónni ko ci ñun. Seex yonent sallallahu alayhi wasallam jóge na fi ba saxaaba yi tul kiram ñu gën ci nit ñi jeex, ba taabi yi topp ci jeex, ba ay junni at ak lu tegal Seex feeñ. Seex ak njombel la def Algérie, moo tax ñu génne ko yóbbu ko Maroc.
Gis nga nag loolu nekk ci tarixa tijaan, loolu noonu ñi nekk ci biir ñoom ñoo koy xam. Am na ñoo xamante ni sax xamuñu ko dëggantaan. Waaw, am na ñoo xamante ni sax dañuy tuddoo tijaan rek, mais xamuñu ko, comme ku mel ni suufi mii, yooyu pas-pas yu bon yooyu yëpp fii la ko xamee. Naka noonu tamit Mohamed Tambédou tamit pas-pas yu bon yooyu fii la ko xamee. Waaye nag dafay fekk nag léegi la moo tax ñoom mënuñoo delluwaat ginnaaw, mooy ancré nañ ci pas-pas boobu noonu. Comme li may faral di wax rek, yow bu ñoom exemple ku ci am 35 ans wala jëm 40 ans, comme ku mel ni Tambédou bii nii nga xamante damay après rek exemple, nga nekk 40 ans, nga am 40 ans nekk ci benn tarixa di ko jaamoo Yàlla guddeeg bëccëg, nga jàpp ne yow, te ñoom loolu seen pas-pas la bokk, jàpp ne si Ahmed Tidiane moom mooy xaatamul awliya, moom mooy ki gën. Te bu njëkk sax ñoom ba léegi nii am na ci ñoo xamante dañ koy faral di wax, jàpp ne tamit ku nekkul ci tarixa Cheikh ci caaxaan nga nekk. Ñoom yàgguñoo jubóog murid ñi, te fil xaq te ci kaw la noonu rek de, te fil xaqiiqa ñoom jubóowuñu murid yi. Ñoom dañoo jàpp ne nga nekk murid moom caaxaan la, rawatina nag nga nekk Baay Faal mi ngoog. Ñoom dañoo gëm ne daal ku nekkul tijaan yow baaxoo, doo dugg àjjana, ndax ñoom dañ koy wax seen vidéo yi du yàgg nañ ko fee dugal. Léegi nag pas-pas boobu bu fekkee da nga ko am ci sa tarixa, nga jàpp ne tarixa bi tarixa xam-xam la, tarixa bu jóge ci Yàlla la. Ñoom sax dañ koy wax ci Yàlla la jóge, ñii ne ci yonent bi la jóge, ñii ne Cheikh yaqazatan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ci lu dul nelaw, jox ko tarixa bi, jox ko wird bi. Après sax ñuy wax naan Cheikh Omar bëggoon na créer tarixa boppam, ñu ne ko déedéet, ak ni nga toll ci martaba yëpp, waaye dama tënku ci tarixa Cheikh. Gis nga ko ba pare ñu ne benn tarixa boobu noonu lañ fi reconnaître mu valable, mooy tarixa Cheikh, wax ko Cheikh Omar ak yooyu noonu. Léegi nag nga nekk ci guddeeg bëccëg ak ngëneel yi nga xamante dañ ko jox wirdu salaatul fatih ak jawharatul kamal, yooyu yëpp ñu la koy yàgg a wax durant ay 40 ans wala 30 ans wala 25 ans wala yaa xam mu yàgg ba dee, nga jékki-jékki ñu dugal la ci benn groupe bu mel ni Daaru Sunna, mu lay démonter pièce par pièce, tàmbalee ko ci fa tarixa bi jugee, ne la bidaa la. Mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu fi jógee du fi feeñu kenn naan da koy jox benn jaamu Yàlla, ndax Yàlla nee na al yawma akmaltu lakum diinakum. Xamoo nooy def ak aaya boobu noonu, mënoo koo weddi saraxatan. Léegi nag ñu nga ñëwaat ñu indil la yeneen adil la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bàyyi naa leen nag ñaari mbir yoo xamante ne boo leen ci jàppee doo leen sànku ba abadan, muy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag nga amaati problème ak yeneen adilla yoo xamante ne yuy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy royukaay bi, moom ay waxam dañ ko garanti, ah dañ koo garanti, amul beneen wax bu ñu garanti bu dul waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeef yi. Léegi nag yooyu yëpp noonu nga gis ne yow ah ñii kat liñ lay wax dëgg la. Tàmbalee ko ci problème bi fan la tàmbalee, moom mooy tarixa tijaan naka lañ ko créé, naka lañ ko sosee. Ñu jugeeti foofu noonu di càmbar lii nga xamante ne moom mooy seen kii nan la tudd, seen mbir yi nga xamante ni nit ki balaa ngaa charte yi mooy Charte yi nga xamante ni nit ki balaa ñu laa jox tarixa bi, charte yooyu noonu ñu tàmbali ko benn par benn, 23 charte yi ñu ngi ko doon jàngale fii, di la wan ni mu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamante ni bokk na ci rek ne la yow amoo droit, ginnaaw bi nga jëlee tarixa bi, amoo droit ziyaare beneen wali bu dul wali tijaan, moo xam kuy dund, moo xam ku dee. Léegi su ko def, léegi nag ñun ñu ñëw ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal pour ñuy ziyaarante, naka noonu tam daf ñoo digal pour ñu ziyaare bàmmeel ngiree ñu fàttaliku fa àllaaxira, ngir tam ñu ñaanal leen. Léegi nag ñu ne la non non, tarixa tijaan ne la non non, yow amoo droit ziyaare beneen wali bu dul wali tijaan. Xoola ñu ñëw foofu, ñu xam ne ñoom loolu dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ndax seen kilifa yi ñoom ñi ngi ziyaare di def taqiya. Taqiya mooy ni ko suufi kii yi nan la tudd, chia yi di defee. Mooy lan taqiya? Moom mooy genre naafeq goog noonu nga xamante ni yow da ngay ziyaare fekk ne yow gëmoo ko. Ñoom ñu koy def. Léegi nag ñoom ñu dawaat feneen ne non non, ziyaare boo xamante da ngaa jublu ci kon boog jëriñu ci moom dara ngir mu ñaanal laak wala sàkku ci moom barkeeg yu demee noonu, ziyaare boobu la ñuy wax. Te fekk ni yow loolu lépp caaxaan la. Ci Ahmad Tidiane détaillé wul woon loolu, waxuñu woon détaillé boobu noonu. Léegi nag ñu xam ne mbokk yi ñu ngi seen kaw. Léegi nag loolu moom mooy waral nag ku mel ni Tambédou bii nii mënta noppi guddi, mënta noppi bëccëg, suuf itam mënta noppalu guddi, mënta noppalu bëccëg, parce que ñoom nañu coow rek, ñoom pour ñoom nañu coow nii rek, pour su ko defee bu ñu coowee affaire yi jaxasoo, ñu ne non non, affaire yi daal leerut ak yu demee noonu. Te fekk ni yow ku déglu attentivement di nga xam ne tarixa tijaan ci caaxaan la sosoo, ba pare ci ay caaxaan lañ nekk. Ndax benn wérdu peru salaatul fatiha naka lay mën a gënee alquranul karim benn yoon rek? Waxuma la ak nag nga ay 60 000 fois, ah, benn yoon rek mënta nekk, waxuma la ak ay 60 000 fois. Loolu caaxaan la. Loolu nag mënuñu ko wutal tegtal. Beneen bi mooy naka la Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne julli ak jàng alquran, su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu fekkee ne Yàlla sax moom moo wax ne bu fekkee ne yow amoo, da nga am ngànt, bu la neexee mën nga dem, nga bëgg a julli nga dem nga tiim. Léegi Cheikh Ahmed Tidiane ne moom Jawharatul Kamal moom kenn du ko jàng lu dul ne da ngaa jàpp, boo tiimee baaxul. Xoola waxi caaxaan yooyu noonu, nga gënale kook alxuraan, gënale kook julli. Léegi loolu yëpp ba léegi mënuñ see am tegtal. Waaw, yàlla nañu Yàlla musal tarixa Tijaan. Gis nga nag tarixa Tijaan, wallahi alazim, man damay wax sama digganteeg sama borom, bokk na ci tarixa yi nga xamante ne ñoom ñoo ñi ma xam, tarixa yi ma xam, tarixa yi nga xamante ne ñoo gën a bon. Parce que lan moo tax mu bon? Mooy dafa am benn tadlis bu ci nekk, dafa am benn lëntal bu ci nekk. Gis nga nit ñi dañ leen di gis ñuy dem naan dañuy dem wazifa, léeg-léeg ak seen slogan yooyu ñuy wax naan taalibe Tijaan da ngay silwiise yooyu noonu, wala ñu ne la laa ilaha illallah wala salaatu ala nabi wala istighfar, man ci lay sukkandiku. Su ko defee yooyu noonu daf lay yomba nax yow boo bëggee diine. Moo tax benn jigéen wax na ma ko, benn jigéen nee na moom comme papaam sunnit la woon, bëggul woon ñu tënku ci benn tarixa, mais seen papa teel a génn àdduna. Seen papa bi mu teelee génn àdduna, après moom mu ne ah, mais comme dem naa ba nekk mag, nit ñi ñu ngi may wax naa ma yow foo bokk ak yu demee noonu, xaaral mu dem xool benn tarixa rek mu adhéré ci, mu nekk ci. Nee na mu dugg ci tarixa murit. Bi mu duggee tarixa murit, nee na folklore bi fës nii, folklore bi fës. Nee na après mu jékki-jékki bàyyi ko. Nee na mu jékki-jékki duggaat ci tarixa tijaan. Nee na ba mu dem sax ba Fès, dem foofu noonu fële na le, xam nga ñoom dafa bokk ci seen pas-pas, mooy li ma waxoon foofu noonu, ziyaare ji bàmmeelu Ahmad Tidiane. Ba pare nag moo xam da nga fay ñaanee sa soxla, da nga koy ñaan sa soxla comme ni ko góor gi di defee, nga xam ne seen ci bàmmeel la nekk di ñaan nit kooku tëdd fa, wala nga naan da nga fay ñaanee Yàlla. Ndax demuñu pour dem noonu rek, waaw, dafa am lu ñu jublu ci dem googu noonu, te mu nekk lu xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere, daf ko tere ngay Ngay takk sa bagage di dem naan da ngay ziyaare beneen bàmmeel ay yu demee noonu. Loolu yonent bi daf ko tere. Léegi nag nee na mu dugg ci tarixa tijaan, mais Yàlla dogal ba léegi nii xelam dalul, te dem na fees de, mais xelam dalul. Mu tàmbalee déglu ustaaz yi, tàmbalee déglu waa ahlu sunna. Nee na muy gis ndànk-ndànk sew-sew yi nga xamante ni yu bon, pas-pas yu bon yi nga xamante moom moo nekk ci tarixa tijaan. Nee na finalement si la ko mujjee bàyyi, si la ko mujjee bàyyi. Waaw, kon moo lay won ne lu dangereux la, lu dangereux la. Moom moo gën a dangereux sax yeneen yoon yi, yeneen yoon yi, parce que ci zahir bi nii da ngay gis ne wala nga jàpp ne ñii nii ci lu baax lañ nekkul, dañoo bëgg lu baax wala yu demee noonu. Fekk ne yow fil xaqiqa ñoom ñoo gën a bon ci pas-pas, ndax ay pas-pasu waxdatul wujud mi ngi ci, mooy lépp Yàlla la, pas-pas boobu mi ngi ci, ak yeneeni pas-pas mooy jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeru Yàlla lañ ko bindeek, mi ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Mané, waaw, Cissé bii ngay waxal nag moom, xam nga nekkul ci tarixa tijaan sax, waaye da ciy défendre ruwaale. Xam nga comme moom murid la, te sëriñam tam nee na yonent bi feeñu na ko gànnaar tam, jox ko wirdul maxuus tamit. Looloo tax mu ciy jéem a défendre, moo tax muy jéem a indi ay tappale. Waaw, mi ngoog. Waaye li nga wax moom leer na moom. Waaw, alquran kalaamullah. Ba pare tamit yow kan moo ko jox autorisation muy yoonal ci diine? Moom Cheikh Ahmad Tidiane rek, Serigne Touba consort. Yàlla dafa wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi Allah. Moo ndax da ngeen am ay ñoo xamante da ngeen ma leen di bokkaaleel, ñu leen di yoonal ci diine gi loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Yàlla daa joxe ci salaatul faatiha ngëneel yooyu ak wérdul jawharatul kamal ak wérdul maxuus ak yëpp yëpp ay baatil la, neen la.
Oustaz Abou Jamil, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Oustaz Abou Jamil, li nga wax noonu la demee de. Bari na ñoo xamante ni ñu ngi ci benn kuréel te xamuñu ci dara. Xam nga lu leen ci yóbbu? Mbooloo ma. Am na ñoo xam ñu ngi ci tarixa tijaan, modd moo leen ci dugal, gàddu kurus, toog sañ si sol lu rafet, bokk ci jotaay, toog yuuxoondoo fii, defandoo fii, jaarandoo, loolu moo leen ci dugal. Mais xamuñu dëgg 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 ci li ñu nekk lan la, fu mu bàyyeekoo. Xam nga mbir nag boo ci nekkee yaakaar ci ëllëg yombal xiyam di ci jaamu, nga ne lii nga yaakaar mu dox sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, yoon la nga gëstu ci xam ci, ndax ñeenul benn mulkallaf nag muy nekk ci benn mbir te xamul luy àttaya. Bari na ñoo xamante ni nag seen nekk ci tarixe bi yëpp man gis naa leen ay nit la yoo xam ne mariirandoo moo leen ci yóbbu. Xam nga jotaay seytaane boo gis day bëri nit. Seytaane moom ku ko xam-xam ne day bëri nit moom, fu mu wootee nit ñi dañ fay fees dell. Seytaane yi ñoo fa ëppi nit. Boo xoolee concert yi bu gaa yi di tëgg day bëri nit trop, moom la demee rek. Daayira yeeg seen gàmm yeeg seen màggal yi foo jaar nit ñi bëri. Ñu bëri nag ñu ngi dugg ci mbir xamuñu lu leen fa dugal. Àndandoo ma riirandoo rek, mais xamuñu ci dara. Boo leen laajoon Cheikh Tidiane d'origine fan la, fu mu dëkk ak fu mu jógee, mënuñu la ko wax. Waaw, paa bii nag moom man dama ko simi sàpp moom. Paa bi moom du la wax benn dalil, moom ab waxam rek la di teg. Xam day wax nag nañ wax, man dàquma wax, moom wax moom wax a koy fay rek. Waaw, man gannaaw du ma wax moom ba mu dugg, waaye man tamit du wax ba ma génn fi duggaat foofu encore.
Gis nga nag tarixa tijaan, wallahi alazim, man damay wax sama digganteeg sama borom, bokk na ci tarixa yi nga xamante ne ñoom ñoo ñi ma xam, tarixa yi ma xam, tarixa yi nga xamante ne ñoo gën a bon. Parce que lan moo tax mu bon? Mooy dafa am benn tadlis bu ci nekk, dafa am benn lëntal bu ci nekk. Gis nga nit ñi dañ leen di gis ñuy dem naan dañuy dem wazifa, léeg-léeg ak seen slogan yooyu ñuy wax naan taalibe tijaan da ngay silwiise yooyu noonu, wala ñu ne la laa ilaha illallah wala salaatu ala nabi wala istighfar, man ci lay sukkandiku. Su ko defee yooyu noonu daf lay yomba nax yow boo bëggee diine. Moo tax benn jigéen wax na ma ko, benn jigéen nee na moom comme papaam sunnit la woon, bëggul woon ñu tënku ci benn tarixa, mais seen papa Teel a génn àdduna. Seen papa bi mu teelee génn àdduna, après moom mu ne ah, mais comme dem naa ba nekk mag, nit ñi ñu ngi may wax naa ma yow foo bokk ak yu demee noonu, xaaral mu dem xool benn tarixa rek mu adhéré ci, mu nekk ci. Nee na mu dugg ci tarixa murit. Bi mu duggee tarixa murit, nee na folklore bi fës nii, folklore bi fës. Nee na après mu jékki-jékki bàyyi ko. Nee na mu jékki-jékki duggaat ci tarixa tijaan. Nee na ba mu dem sax ba Fès, dem foofu noonu fële na le, xam nga ñoom dafa bokk ci seen pas-pas, mooy li ma waxoon foofu noonu, ziyaare ji bàmmeelu Ahmad Tidiane. Ba pare nag moo xam da nga fay ñaanee sa soxla, da nga koy ñaan sa soxla comme ni ko góor gi di defee, nga xam ne seen ci bàmmeel la nekk di ñaan nit kooku tëdd fa, wala nga naan da nga fay ñaanee Yàlla. Ndax demuñu pour dem noonu rek. Waaw, dafa am lu ñu jublu ci dem googu noonu, te mu nekk lu xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere, daf ko tere ngay takk sa bagage di dem naan da ngay ziyaare beneen bàmmeel ay yu demee noonu. Loolu yonent bi daf ko tere. Léegi nag nee na mu dugg ci tarixa tijaan, mais Yàlla dogal ba léegi nii xelam dalul, te dem na fees de, mais xelam dalul. Mu tàmbalee déglu ustaas yi, tàmbalee déglu waa ahlu sunna. Nee na muy gis ndànk-ndànk sew-sew yi nga xamante ni yu bon, pas-pas yu bon yi nga xamante moom moo nekk ci tarixa tijaan. Nee na finalement si la ko mujjee bàyyi, si la ko mujjee bàyyi. Waaw, kon moo lay won ne lu dangereux la, lu dangereux la, moom moo gën a dangereux sax yeneen yoon yi, yeneen yoon yi, parce que ci zahir bi nii da ngay gis ne wala nga jàpp ne ñii nii ci lu baax lañ nekkul, dañoo bëgg lu baax wala yu demee noonu, fekk ne yow fil xaqiqa ñoom ñoo gën a bon ci pas-pas, ndax ay pas-pasu waxdatul wujud mi ngi ci, mooy lépp Yàlla la, pas-pas boobu mi ngi ci, ak yeneen i pas-pas mooy jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeru Yàlla lañ ko bindeek, mi ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Cheikh Ahmed Tidiane, waaw, yàq na de moom, wax dëgg Yàlla, yàq na pas-pas ñu jullit ñu baree baree bari. Nan waroon a gëmee Yàllaa ko yonentaam de, mu dox seen digganteeg loola, gëmloo leen seen bopp, gëmloo leen boppam, ba tey ñu teg ko foo xam te ni àggu fa moom. Am kuy woote woo ci sa bopp, loolu moo njëkk a nekk erreur, di woote woo ci sa bopp naan ay man maay xaatimul awliya, ku ma gis jour tel ak jour tel dugg àjjana ak te loolu Yàlla waxu ko, ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxu ko. Erreur kay gën koo rëy, wax dëgg Yàlla, yàq na moom, yàq na ci diina ji lu baree baree bare. Loolu moom amul sax kaay ma gis la, dafa leer nañ. Yàq gi mu yàq ci lislaam moom dafa leer nañ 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 nañ. Boo ñëwee jàpp ay doomu aadama, ay jullit, war leen a won Yàlla, war leen a jàngal Yàllaa ko yonentaam, ñu jox Yàlla cër buñ ko war a jox, mais nga détourné leen, wan leen sa bopp. Gëm nga waroon a gëm Yàlla, cër buñ ko waroon a jox si biir seen biir xol ak yonent bi tamit. Léegi dañuy wëlbatiku, yow mi nga xam ne yaa woote woo ay mbir yoo xam ne Yàlla joxuloo ko, yonent bi salaam waxu ko, yow léegi yow la ñu gëm, léegi jox la cër boo xam ne yow yaayoo woo ko, ci ay waxi neen, waxi kese yoo xam ne tegul fenn, waxi picc. Looloo fi nekk da. Waaw, loolu ku mu neex moo am, ku mu naqar tamit looloo am. Cheikh Ahmed Tidiane dafa yàq ci diina ji lu bari, lu bari. Nombre bi mu détourné ñoo bari. Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxul.
Xanaa nit ki sax dañ koy tere ne ko pour mu dem ziyaare ji jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu yëkkati ko, loolu sax dañ ko koy tere. Ah, kon boog laxasaayu uniquement pour loolu. Waaye nag bu demee ba foofu noonu am na droit mu def loolu. Waaw, waaye ñoom Yàlla na Yàlla jubal. Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Moussa Sow, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Di fay nuyoo Alxasan, macha Allah. Ni nga ko waxee loolu la. Ba pare tamit juddu ci benn mbir ancré ci. Léegi nag nga dem ba jëmmi jamono nag gis ne mbir moomu noonu saxul, da ngay féeteerlu comme ni yéefaru Màkka yi doon def rek, nga xamante ni ñoom li leen bàyyi woon ci kéefar mooy nekk giñ ci nekkoon, bëgg na man jàmbaar laa, du ma daw, du ma dellu ginnaaw ak yu demee noonu. Ñoom it tamit loolu la rek, loolu la rek. Cheikh Ahmed Tidiane, oh, Cheikh Ahmed Tidiane li mu yàq ci diine golo sa yàq ko ci tool. Waaw.
Dafa fanatique loo ay nit, gëmloo leen ay shirkiyaat. Xoolal rek lii naka la ko nit di mën a gëmee? Mooy kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu. Ah, xoolal loolu. Ba pare di leen war ne seen yoon wi baaxul, mooy ci ay bàmmeel. Ñoom dañoo mel ni ay xuburi yoon, ay ñoo xamante ni bàmmeel la ñuy jaamu. Waaw, maa ngi dégg sànq benn mbokk di ko wax naan leen lan moo tax ngeen ci yokk di dem di ziyaare ji Cheikh Ahmad Tidiane. Xooluma loolu, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere, waaye duñ ko indil tegtal de, waaye gëm nañ ko nag moom. Waaw. Beneen bi mooy ñoom dañuy am leen loo xamante dañ koy jaawale. Léegi même ñun su fekkoon ne nangul nañ leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na Cheikh te nanguwuñ ko de, même bu dee léegi dañoo wàcc ne nangul nañ leen ko, Yonent bi fan la saxee ne sañ naa feeñu nit jox ko loo xamante ni ci lislaam la bokk, loo xamante ni moom jàngale wu ko woon? Loolu fan la saxee? Loolu fan la saxee? Moo tax des fois man keroog li ma waxoon rek, ñii ñoom dafa mel ni dañu dul déglu wala dañu ñuy déglu ba pare di gumba tëxlu. Ñun jaamu Yàlla, Yàlla li mu ñu wax fi muy saxee mooy ci ñaar: fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi war rasul. Xoole Yàlla li mu ko jeexalee, in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir. Def naa noonu la aaya bi jeexee. Fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir. Boo leen wuutee benn mbir, na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonentam, su fekkee ne gëm ngeen Yàlla ak bés penc. Gis nga ko? Kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy jéem a tegtaloo ci leneen loo xamante ne ñëwul ci Alxuraan, ñëwul ci sunna, mën nga ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que Yàlla moo ko wax mu leer. Su fekkee ne gëm ngeen Yàlla, gëm yonent bi, boo leen wuutee benn mbir, delloo leen ko foofu. Ci Ahmad Tidiane li mu indi, fan la yonent bi waxee ne dinaa ko jox ku ñuy wax ci Ahmad Tidiane benn wird perte salaatul fatih ak ay jawratul kamal ak yeneen ak yeneen? Fan la ko Yàlla waxee? Xul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Su fekkee li ngeen di wax dëgg la, indi leen preuve yi, indi leen preuve yi. Doo leen ko mës a indi ba keroog yowmal xiyaam, parce que amul, bidaa la.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bi ñuy sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am benn audio bu ma envoyé. Audio boobu ki ko def moom mooy Oustaz Hady Niass, te muy wax télé Walfadjri. Hady Niass, audio bi def na 3 minutes et quelque, mu ci saxal seen wirdu boobu di salaatul fatixe, ngeneel yi nga xam ni am na ko, di ay ngeneel yoo xam ni doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ay nit di wax la rek, doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna yonente bi fu mu waxee, fu mu tuddee ngeneel yooyu, doo ko fekk ci saxaaba yi, mooy ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaroon jàngal leen, doo fekk fu ñu wirdee salaatul Faati wala di wax ngeneelam, doo fekk taabiin yi fu ñu waxee ngeneel yi, doo fekk atbaa yi, du ñoom imaam Malik bi nga xam ne ci ngiram lañu tënku, amul fenn fu ñu la ne wax na ci ay ngeneelu salaatul faatihi wala sax di digle ñu wirdu salaatul faatihi. Léegi nag moom Hady Niass dafa bëgg a saxal ay ngeneel ci salaatul faatihi. Mu wax ci audiowam bi mu ne dafa am ay mbindeef yoo xam ni ñu nga ca kaw arash. Arash mooy bërëb bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala fa la yemoo ca kawam. Arash mu nga nekk ca kaw juróom-ñaareelu asamaan. Borom bi mu nga yemoo ca kawam, nekk ca kawam. Moom nee na nag suuf soosu di ardu shamsama la ko tuddee, xaw ma shamsama la, xaw ma samsama, laa adri shin wala siin, ndax waxam leerul foofu. Mu ne suuf si mu ngi tudd ardu Ardu shamsama wala samsama, mu ne suuf sa mu nga nekk ca kaw arsh, loolu njëkk a wax.
Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi arash. Suuf soosa ba ko Yàlla bindee ak moo jiitu lim ba mu njëkk bind aadama lu mat 100 000 at. Suuf soosa am na ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melow doom aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu jàng salaatul faatiha rek mooy seen liggéey.
Nee na foofu ay mbindaafoon ñu nga fa yoo xam ni ay jëmmi doomu aadama la ñuy am, waaye ay rawxaan lañ. Luñ koy njëkk a tontu foofu rek mooy balaa loolu, nee na suuf soosu noonu nekk ca kaw arash, ay mbindaafoon nekk fa yor ay jëmmi doomu aadama. Mu ne ñooñu mbindaafoon yooyu dañuy jàng salaatul faatihi ñoom ñëpp. Mu ne yow boo jàngee salaatul faatihi, yow nit ki boo ko jàngee benn yoon, day mel ni yow ñii ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaw arash, muy suuf soosu di sam-sama, ñoom ñëpp kenn ci ñoom ku ne bu ñu jàngee salaatul faatih, yow nga jàng ko benn yoon rek, day tolloog yiw ba, day tolloog ñaka ñooñu comme nuñ ko jàngee ñooñu ñëpp. Maanaam ñii nga xamante ne ñoom ñoo jàng salaatul fatiha nekk ca kaw suuf soosu nekk ca kaw arash, ñoom ñëpp ku nekk day jàng salaatul fatiha. Léegi yow boo jàngee salaatul fatiha, yow exemple man Alpha mi, su ma jàngee salaatul fatiha, dañ may jox yiwu ñooñu ñëpp jàng salaatul fatiha, yiw boobu laay am.
Moo tax yow boo jàngee salaatul fatiha yi dana xam lu yëkkat salaatul fatiha yi mu naaw ca yaatuwaayu suusa ak guddu ñaayam ba mu toll lu toll noonu lay naaw ba pare, lu toll noona ak la fa nekk lépp di jàng salaatul fatiha ñu boole ko ful ko lu toll noona. Yow mi ko jàng wenn yoon xam nga loola.
Ñu tontu ko, ñu ne ko Hady Niass, nee nga suuf soosu ma nga ca kaw arash, fa nga njëkk a daanoo. Moo tax gis nga nit, wallahi li ngay wax soo koy wax te tegoo ko ci alquran ak sunna, ay ñoombe rek ngay def. Nee na suuf soosu noonu ma nga ca kaw arash, te ñii di jàng salaatul fatiha yor ay jëmmi doomu aadama fekk ay rawxaan lañ, ci suuf soosu la ñu nekk, mooy suuf si nga xam ne mu nga ca kaw arash. Yaa Hady Niass, indi ñu tegtal ci alquran ak sunna buy wane ni kaw arash am na yeneen mbindeef yu fa nekk lu bokkut ak Yàlla, te Yàlla du mbindeef. Yàlla lan la wax? Arrahmaanu ala al arshi stawa. Nee na Yàlla ma nga ca kaw arash, yamoo fa. Comme su fekkee moom Hady Niass nee na ca kaw arash am na yeneen mbindeef yu fa nekk, comme Hady Niass nee na comme am na ñu gën a kawe Yàlla, wala am na ñu tolloog Yàlla ca kaweem. Yàlla moo gën a kawe lépp. Yàlla fa mu nekk ca kaw arash amul lenn lu ko fay fekk si. Yàlla moo gën a kawe lépp. Comme bu fekkee nee na am na yeneen mbindeef yi nekk ci kaw arash, comme Hady Niass saxal na ni am na ñu gën a kawe Yàlla, te loolu ab kéefër la. Loolu ab kéefër la. Gëm-gëm boobu su fekkee moom la gëm, loolu ab kéefër la. Wax ma moom yéefar la de, wax ji rek kéefër la. Bu fekkee nag loolu la gëm moom, fas ko di ko jaamoo Yàlla, loolu moom su fekkee xamul woon na tuub te xam ni wax ju garaaw la wax. Yàlla nee na arrahmaanu ala al arshi istawa. Yonente bi salaa sallam wax ci xadis mu ne firdaws ala aljanna, firdaws moo gën a kawe biir aljanna, mooy dëkkuwaay bu gën a kawe biir aljanna. Mu ne wa fawqa al firdaws arshu Rahman, ca kaw firdaws nag la fa nekk mooy arashu borom bi. Mu ne wallahu fawqa al arsh, mu ne Yàlla nag ma nga ca kaw arsh. Comme Hady Niass, alquran Ak xadiisu yonente bi lu ñu xamal mooy ca kaw arash kenn moo fa nekk muy Yàlla. Amul benn tegtal ci Alquran ak sunna buy wane ni ca kaw arash am na leneen la fa nekk, am na yeneen mbindeef ya fa nekk lu bokkut ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu xadis la. Ñu indil ko waxu borom xam-xam yi, dëppoo bu ñu dëppoo ni Yàlla moom moo nekk ca kaw arash, amul kenn ku tudd leneen, amul kenn ku tudd leneen. Comme lu Aadi Ñas wax ni amul benn borom xam-xam bu ko tudd. Ibnu Abdul Barr, Abu Nuaym, al Awzaa'i, al Xaafiz Ibnu Abdul Barr, ñoom ñëpp, al imaamu Daarami, ñoom ñëpp dañoo toxal dëppoowu boroom xam-xam yi ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo nekk kaw arash, amul dara lu ko féete kaw. Wa anta zaahiru fa laysa fawqaka shay. Yonent salaa sallam la wax, nee na Yàlla yaay ku gën a kawe. Yonent salaa sallam firi na ko, anta zaahiru mooy lan? Mooy ku gën a kawe. Mu ne fa laysa fawqaka shay, amul dara lu la féete kaw. Comme aadi ña saxal na ni imma am na loo xamante ni moo gën a féete kaw Yàlla, te bu waxee loolu weddi na xadis bi, ndax yonent bi salaa sallam moo ne anta zaahiru fa laysa fawqaka shay, yaa gën a kawe, amul lenn lu la gën a kawe yow Yàlla. Comme bu ne am na leneen, yeneen i mbindeef yi nekk kaw arash, comme saxal na ni am na leneen lu gën a kawe Yàlla, wala imma am na leneen loo xam ne moo tolloog Yàlla ca kawe, te Yàlla kaweem tolloowu ci ak kenn, moom borom bi subhanahu wa taala. Boo ne Yàlla am na ku mu tolleel ci kawe rek, yow def nga shirk. Comme lii ay neen la yoo xamante ni Aadi Ñas wax na ko te amu ci benn preuve, amul benn borom xam-xam islaam tàmbalee ci yonent bi ba ci saxaaba yi Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali, ba ci ñoom imaam Malik bu ñu tënk ci nguuram, amul kenn ku wax ni Abdu Shamsama mu nga ca kaw arash. Amul fenn fu ko Alquran tuddee, amul fenn fu ko xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee. Kii ko wax moom mooy Aadi Ñas, xaw ma fan la ko jëlee, te képp ku mu ko mën a jëlee kooku amulu ko preuve ci Alquran ak sunna. Addaarami lan la wax? Mu ne kunna wa taabi, al Awzaa'i mu ne kunna wa taabi'uun mutawaafiruuna naqulu anna Allaha taala fawqa arshihi. Mu ne ñun taabi'uun yi